Ana moo ne xam nga kër gi nii mu wéete nii baaxul. Bàyyi kër nii mu wéet, ñaar di nekk ci kër rek, ah, di togg di ko tuuri, te mu am ñoo xamante ne war nañ koo mën a lekk, mais sa doom yi indi leen ci kër gi ñu nekk fi, ah, bu ko defee kër gi xaw am ambiance sax, boo yónni nga am koo yónni, mais toog ñu ñaar rek ci kër, kër gi mel nii tamit loolu baaxul.
Ñoom dañoo doy waar de.
Ci lan?
Nafi Mbay ak rakkam dañoo réew ba dof, rawatina Nafi Mbay.
Ana xale du réew, xale dañ koy teg ci yoon mu nekk ci yoon, waaye boo toogee yor say doom naan ay danoo réew, dañuy continuer di réew rek. Indi xale yi fii ma def leen comme sama doom, teg leen fi leen seen baay bi doon dund, fu mu leen waroon teg ma teg leen fa.
Du Nafi ak rakkam de.
Ana man ndax mag ñi laa yar, ma sama xale. Xale yi nag ma leen indi rek.
Ah, kon baax na.
Ah.
Baax na.
Beneen bi ci topp mooy jaar naa ci compte ba fële, ñu ne ma déposé woo xaalis, pour lan la?
Dama ko fàtt, dama laa fàttee wax déposé wu ma ko de. Mais suba incha Allah.
Eh wuy ma, que ça soit la première fois et la dernière fois nga may wax dara te doo ko def. Yaa ngi dégg li may wax? Da nga ma waxoon da ngay dem dugal xaalis ci compte bi, boo ko dugalul da nga war a dellu si nga ne ma dugaloo ko, mais doo toog ba ma la koy laaj.
Nijaay, man
Wax dégg rek li ma wax, bu ma am, que ça soit la première fois et la dernière fois muy amati. Boo dugalul xaalis doo ne ma dugaloo ko, ma yangar yangar dem ba banque ñu naan ma xaalis bi nekk affaire pour lan nga koy fàtte?
maa la fàttee wax. Damaa juum rek.
Xoolal bu mu amati, dégg nga li ma la wax? Waaw kay. Beneen bi lan loo togg tey?
Doy na waar. Ceebu jën bu xonq la laa togg.
Mu ni
Ceebu jën bu xonq.
man aana, man aana yow semaine bii yëpp da nga dégg sama gémmiñ tudd ceeb man. Da nga gis man ma da nga gis rek sama xel mi nga xool ma ni sama xel nekk ci ceeb. Pour lan nga togg ceeb ak koo ko toggal?
Dafa nekkoon rek ci sama xel.
Yow léegi yow yaay namm wala man maay namm yow?
Dëgg la, lépp yow la.
Ah?
Lépp yow la.
Yow yaay namm togg wala man maay namm togg?
Lépp yow la.
Dama nga seet ceeb bi koo ko jox te nga togg ay ginaar.
Ginaar simple wala?
Waaw, na am crédité tuuti, am seen yooyu ngeen di def. Pomme de terre boobu ànd ak kii meew purée.
Ma jënd kii, ma baxal doom Damay laaj rek.
Man ngay laaj lan ngay def? Te bu ma ko laajaat.
Baax na, dégg naa.
Demal demal demal. Ba ma déggati ngay namu fi dara ba fi togg dara rek, mos naa gis lu mel nii. Te da nga jënd ay musuwaar yu bees balaa ngay indi ginaar gi. Ana loolu la.
Damaa gis nga tëdd fii rek te néeg bi nekk ne.
Ana yow man fu may tëdd lu sa yoon? Lan moo si sa yoon ci sama tëdd fii? Lan moo sa yoon? Ah?
Damaa gis rek tëddatoo ci néeg bi lu bari.
Lan moo si sa yoon? Bu ma neexee ma dem tëdd ci duus ba, sa yoon nekku ci. Bu ma neexee ma dugg ci cuisinière bi tëdd. Bu ma neexee ma tëdd ci mbalit ma. Lan moo sa yoon nga ma yee? Lan la? Sa yoon nekku ci sama vie privée nelaw. Bu ma yeewatee ah, dégg nga li ma wax?
Damaa gis rek tëddatoo ci néeg bi lu bari.
Fu ma neex laay tëdd, aw ma envie tëdd ci ne.
Dama la doon wax ne xale yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ci yoon bi.
Loolu nga ma doon doyee. Waaw baax na, loolu nouvelle bu neex la, maa ngi leen di xaar.
Dama la doon wax rek pour nga bàyyi xel li ma la doon wax.
Ma bàyyi xel ci lan?
Nafi Mbay ak rakkam.
Moo sama yoon ci Nafi Mbay, dan may rey xanaa.
Waaye nga def leen comme sa doom rek.
Ana wax nga ba pare? Ah, wax nga ba pare, rombal doxal.
Waaye danga leen di kii rek.
Sa yoon nekkul ci li ma leen di waaye doxal waaye ana sa kanam gu xaw ma dañ ko doublure xaw ma. Ba dama da nga leen di kii bu ma yeewatee ah merde, xaw ma da nga leen di kii lan moo sa yoon?
Aïda, waaye yow chauffeur bi ñu indi bi ñuy ñëw bari na wax de.
Sax ñoo waroon a yegg
Man kay damaa war a ñaanal rek ma am sama oto bopp, ñun ñëpp noppal.
Incha Allah
Sama yaay kat moo war a génne xaalis bi tamit ah.
Ah, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Yéen ngi toog?
Maa ngi toog waa.
Ça va, yéen ngi waxtaan?
Waa ñu.
Waaw, nii la, nii la, nii la, nii la.
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci.
Baa réeru leen ci yoon bi?
Déedéet.
Ah, baax na kon.
Waaw, fii moom neex na.
Waaw, ndax tali bi bee tax.
Fële moom fu sama yaay dëkkoon la ñu gën a xam, waaye fii moom naqareewul ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aha.
Moo tax fii kay moom dafa naq du naqadee xam.
Naqaree xam kay.
Ma ne damaa bëggoon ñu waxtaan nag.
Waaw.
Bi ngeen di ñëw loo soloon?
Man tubéy baax.
Ak yére bu ndaw. Dafa mel ni de ah yow loo soloon?
Robe laa soloon.
Waaw kay, léegi nag xam ngeen lu ma bëggoon. Léegi li ma bëggoon mooy yooyu bëgguma ko ci kër gi. Koñ bii ñu nekk dan ma fee joxub cër. Mu bëggoon yu gàtt yooyu ngeen arrêté ko. Te bëgguma gis leen fi ngeen nekk ay gan ma bàyyi leen noonu suba ngeen sol seen yu bon yooyu ñu ma ciy xas. Dégg ngeen li ma wax? Li ma bëgg mooy kër gi ngeen nekk fi di def yu yiw. Bu julli jotee ngeen jàpp julli. Jaamu Yàlla, doomu jullit dafay def yi fi jullit. Waaye sol yu gàtt mel ni amoo kilifa, loolu baaxul. Te man koñ gi dañ ma fay jox cër boo xamante ni bëgguma génn suba ñu weex sa doom yeeg sa yooyu te samay xarit ngeen.
Moo soyoon ci lu ñuy sol. Bu ma ko bos.
Kan ngay waxal yow? Ah? Xanaa xamoo man maay sa jëkkëri ndey. Xam nga yow sa ndey waxoon na ma ni nga mel balaa ngay dikk. Li ma la mën a waxal nag mooy man du ma sa moroom te du ma sa moroomi ndey. Man sa jëkkëri ndey laa.
Sama jëkkëri
Wa xoola, déglu li ma la wax, du ma sa moroom. Bu dee sa baay da nga ko doon def nii, man doo ma ko def. Yu bon nii à partir d'aujourd'hui doo ko fi sol.
Dootul am.
Dégg nga li ma la wax?
Du am.
Comment? Mos maa gis ni yow yaa xamadi waay. Sa baay yi ni nga ko doon def doo ma ko def ah. Kër gi li ma bëgg moo fi am. Sa yu gàtt yooyu du fi am.
Papa baax na.
Mos maa gis lii.
Jërëjëf.
Yow moom xale bu baax nga. Yow góorgóorlu ci li nga mel rek.
Incha Allah.
Waaw, nit dafay jox respect ak nit.
Jërëjëf.
Waxaguma sax nga ni tollet di ma tontu. Ba ma gisati nga sol lu bon.
Baal ko rek papa.
Nga ni la da nga ci bat. Da nga ci bat. Mu ne laat xoolal boo ma waxatee li ma wax ma boo ma gis nga nag boo ma man xam naa ne maa ngi doon jëflante yow. Dinañ jëflante de. Baax baax na.
Yow war ngaa tontoo kii nii yow.
Ay ma man kii moo fuuy soof ci jëmmi boppam.
Am na droit wax lan la ñu war a sol. Dangaa réew.
Ba mu ñuy tere lu ñuy sol ak lu ñu dul sol.
Xam yabaate nga trop.
Foo jëmati?
Fenn.
Da nga am envie defaru rek.
Léegi yow loo wax nga ne?
Dama bëggoon waxtaan ak yéen tey. Ci seen papa bu bees bi.
Yaay ne bàyyi nga papa moom amul papa jiitle.
Nafi Mbay. Xoolal Nafi Mbay.
Doon seen papa rek mu gën a rafet.
Waa baax na.
Mooy seen papa jiitle yi tamit. Day jiitle ñun ñu topp ci wala.
Booy bàyyi li nga def. Waa léegi dama bëggoon a xool ngeen seen papa ju bees bi. Xam naa seen jikko.
Kat yaa fi nekk naa papa jiitle papa.
Waaw.
Amul bu bees.
Dangaa réew na fi. Gaa sax man waxuma, xam naa ne doo def dégâts, doo ko wax. Réew rek mooy sa cat. Ooyee mbent guy gu saxut laalu mu wax may wax.
Yaay man yaru naa nag ah.
Léegi man ngeen di waxal noonu maay ki réew ki yéen.
Yow.
Dégg nga ko dèjà maa ngi wax muy ngalañ ngalañ ci sama kaw ne wett wett.
Bàyyi ko mu mel ni gitaar ko si jóob bi ni.
Yéen nag may tooñ daal.
Sa kanam bu ñeme.
Yaa ngi tëraay ay lan la ma jox. Saara Ba mi.
Yaa ngi may tooñ de.
Yëre Philippe Sorano.
Ngay bàyyi sama caat mi.
Waaw baal ma.
Nafi li ma la wax bàyyi ci xel.
Waaw.
Da ngeen a réew de.
Waaw yaay. Man nag maa xam ci indi ay coow.
Xam naa li ma la wax Nafi.
Da koy gitaar kat Sidi Diop bi nga war a waxal.
Dégg nga bu baax li ma wax.
Wuy sama yaay.
Dégg nga bu baax li ma wax.
Maa lay dégg nag yaay, waxal rek.
Bugguma benn dépassé.
Sa jëkkër jooju kat xamul boppam nag yaay.
Eh duma sa morom yow. Nafi may baal ma wax nga dama kekkantoo. Réglé leen. Bu leen ma may riir nag te bu leen ma wol àddina.
Surtout.
Xam nga kaf neex na, lépp neex na, mais nit day am fu muy yem.
Jot ko fee daj dajee de. Ñii fii di wax ñun di ñu yedd. Ne nañ bàyyi bàyyi. Jot ko fee daj daj ba damaa jënd yaru naan ko waaw papa.
Kooku de sama yaay jee ko nopp.
Dégg nga li may waxatee ngi nii ña ñàkk yaram gi.
Kan la sama yaay? Yaa may moom. Ay la loolu. Man ngay wax wala sama yaay rek.
Sama yaay mii lay waxal.
Pirip mama. Boo yow defe naa nga rek.
Waa fils, nu mu demee gaay?
Yow bi ma ñibbisee fii ba léegi. Ma lay woo nga naan moom.
Bàyyi loolu waaye boy.
Affaire yooyu noonu.
Non mais activité yi la rek ak yooyu noonu.
Mu demee noonu wala li nga bàyyante ak Aïda moo tax.
Non ban loolu. Bàyyi loolu. Mais namm naa la de, yaay doxal.
Man musuma laa bàyyi.
Non.
Di des ci sama life naka waa.
Mais yow bi may dugg léegi ci gàlle bi dama dajeeg benn paa muy génn. Kan la paa boobu?
Ah ok, kooku mooy jëkkëru mère bi.
Lan?
Mais bi koo koy capp Caam de.
Non.
Attention de.
Mais père moom du arrêté quoi, décidément.
Ah, ci lan?
Est-ce que xam nga ne paa boobu gëmul dara?
Looy wax nii, fils?
Paa bi day wër femme yi nga xam ni dañoo seen jëkkër dañ décédé, mu songu leen, gëmloo leen diine, gëmloo leen lu amul, takk leen, dugg seen kër, ruiné leen, ratt leen, lekk seen xaalis.
Looy wax nii?
Non. Et puis li ci gën a grave mooy xale la bëgg nag.
Oye.
Non, gérer lool de.
Ok, kon daa dem fee doxul, mu ne moom na ñëw daanu si fii nii.
Non, sama koñ la njëkkee.
Waaw, mais fii ne wuntu du fi naanee ñeex.
Gérer loolu parce que xam naa ne am na nu muy demee bu paree ci yow la jëm.
Kan man? Est-ce que juumoo? Man taawu Sadio Ndiaye.
Non, yow doo ngaaka sax.
Sekk koog man sax xoola maa koy réglé te coow du jib bal du tàkk. Sama yaay nii kenn du ko utiliser, Seex ka nag war na am borom kër. Sama paa bi nekkatuñu nag, kenn du ñëw di saax saaxee sama alalu yaay.
Non, mais paa bi du vampire la.
Xoola, bul wax dara.
Gérer loolu de.
En tout cas business bi ma la doon doy moom laa lay wax, kooku noonu moom mooy loolu.
Waaw. Mais nekkul di nooy fu mu toll nii.
Bàyyi ma, kooku foo la bëgg.
Non.
Taxawaalukat la.
Tey Sénégal gars yi daal dóor rek.
Waaye yow mi ma ci dugal nag yow.
Waaw, mais man dama yaakaar ne bu baax bi la xam rek.
Mën nga bërëm.
Fils.
Waaw.
Xoolal gaale bee ngi nii.
Yow booy géli kan leen toxu si ba nga xam leen.
Yow man ngay waxal de, yow tamit nag si koñ bi laa dëkk. Wuy ma, xoolal man mag gi laa la yéene.
Magi nu mel?
Benn xees na sa guur ay bëtam na, xoolal moo raw écran plat, bu la xoolee rek sa xel bi set. Loolu ngay wër, am naa loolu. Xoolal da nga koy tebbi sa guu la. Man ma jël rakk ji.
Wax ji nu mel booy?
Rakk ji moom sama saay sa taay fin, yaa ma gën a xam teint maro. Xoolal xale bu pànk bëri cas na, xam nga man yu diis yi daf may sonal.
Yow loolu nga bëgg sax mooy sa size.
Mooy sama saay. Ndax xam lu ñuy def, dañ jàpp neex. Dugg jël xale yi.
Dee na.
Neex na.
Maa ngi sa ginnaaw.
Jaar lépp mat rek, yaa ma gën a xam.
Gérer rek.
Maa ngi sa ginnaaw.
Salaamaaleykum. Ah, na ngeen def?
Maaleykum salaam. Ñoo ngi fi.
Ça va bien? Yéen a ngi am jàmm?
Ça va bien. Ça va bien.
Lu ngeen soxla woon?
Aïda ak Nafi lañ doon seet.
Aïda ak Nafi.
Waaye.
Ah, d'accord. Ça va?
Ok. Ça va bien.
Yéen a ngi am jàmm bu baax?
Ça va, sant Yàlla waaw.
Ñoom ñoo leen joxoon rendez-vous.
Waaw, dañoo ñëwoon seet si leen quoi.
Baax na, accéléré.
D'accord.
Accéléré. Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ça va bien?
Ça va bien si.
Ça va bien, merci.
Ça va, sant Yàlla.
Ay, sama boy rek.
Père.
Toog leen, toog leen, toog leen.
Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi am jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Da ngeen jëf waay. Yéen fi ngeen dëkk ci koñ bi?
Waaw, fi ngeen.
Ah, ok. Ah, lu ngeen di liggéey?
Ñun ay élèves lañ.
Ah, ay leen da ngeen di jàng. Ok, ça va. Jërëjëf waay. Booy, yow nga ni ko doon seet ci ñaar ñi?
Man jotuma leen gis d'après Ibou lu ma expliqué.
Ah, njool ki, waaw.
Mooy ku njool ki am forme.
Ah,
Xam man ku taatam wër moom danga may neex.
booy bànni nga de. Booy, xam nga góor bu baax de. Yow booy.
Man mooy la petite quoi.
Ah, la petite kii la.
Waaw, ki ci gën a yem quoi, taille fine bi, teint marron bi.
Taay fiin.
Tu vois, xam man dama tuuti.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moo tax xam nga may xool lu yem loo xam ne dina mën a neex a fooyee quoi.
Waaw, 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 waaw.
Xam nga ak casa cas gi mu àndal ak yooyu.
Kon yéen ñaar ñi daal ku nekk dafa ñëw ak guwam daal. Yow seere sa guu. Dëgg la, noonu la. Xam nga góor dafay rëy bët. Góor balaa muy baax dafay rëy bët. Di am ay góor ay préférence yooyu day baax ci góor. D'accord, merci, maa ngi ñëw. Baax na, baax na. May leen ma tuuti rek.
Ok.
May leen ma tuuti rek.
Père bi nante la.
Dafa dégg.
Yeah. Yaa ma gën a xam ne noonu la demee.
Booy.
Eh, père.
Non père.
Ma ne est-ce que yoon da leen may rek ngeen gis ay gel yu dugg rek dem rek ngeen dugg ci kër goo xamante ni xamaloo leen kër gu bees ngeen ñëw ku nekk réew gu toll ni seen moroom yi bàyyi. Ndax man da ngeen ma gis ma ñàkk a fayda wala da ngeen ma teg seen moroom wala man ndax seen moroom yi bàyyi laa ba yow nga osé toog jàkkaarloo man naan ma way ku njool ku wanki nii di décrire nit mais ni bu doon sa baay di nga ko wax. Bu doon sa baay ñeme ngaa toog moom naan ko gel bi may seet dafa wang, dafa am forme, dafa mooy sama choix ah.
Maa ngi jégalu.
Sa moroom laa.
Non, non.
Yow may wax nga naa ma way taay fii moo may arrangé di wax mel ne kuy wax ak koo xamante ni man sa morom la.
Père, ñu ngi jégalu.
Ah, dama leen di laaj, est-ce que la prochaine fois di ngeen gisati ay nit yu leen romb ngeen dugg ci kër di ko seet?
Dootul am.
Ah.
Dootul am.
Ah.
Dootul am.
Ah. Wax leen yaay ma dégg. Jóg leen, jóg leen, génn leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, génn leen.
Yow.
Yow Aïda, yow ni nga tontoo sama jëkkër yaay bi pour lan la? Yow Aïda, réew nga de. Yow kii yow waxagul sax nga ne ko ërtam. Yow bi ñu jógee sama kër maam lan laa la wax? Sa comportement bi mën nga ni doo ko changer. Aïda, yow ak ñëpp toujours Aïda, toujours Aïda, doo daw ah.
Nafi, yow sax ñàkk fayda gi ba kañ? Nga ne ci ngay juddu te ci ngay dee rek. Kii li mu wax man duma ko may. Ñëwaguñu sax mu ñuy tere naan ñu doo sol baa doo sol lii ak lii ak lii.
Parce que kilifa la.
Man du sama kilifa, bu dee sa kilifa yow.
Yow joxoo kenn respect. Kilifa la, am na ci droit. Segam sama yaay lay wax mastama la ak ñun. Mais kaay ma xamala leen, lu ko neex daf ñuy neex par la force, lu ko naqari daf ñuy naqari par la force. Wala ma dóor la ci kër gi ba nga tëdd yow dafoo dina jàpp la.
Maa ngay takk samay loxo boo may dóor.
Eh man bu may wax ma ton, dégg nga li ma la wax? Dégg nga li ma la wax?
Yow laa jël de ndax yaay sama mag.
Dégg nga li ma la wax? Te sama prix na nga ko dindi soo paree. Yabaate bay bëgg a dee, am 23 ans jàpp ni 10 ans nga am ba léegi. Te billaay am na nu muy demee ay di ci saal ba ngay commencé di fa fanaan.
Àggaguñu foofu.
Li ngay yabaate sama kër maam nii nga fa nekkee woon, fii tamit nii nga fi nekkee woon. Ñàkk jom bay bëgg a dee, amoo looy rus, amoo looy seet. Yow bu dul dara sax nga set ci sama yaay. Cim defal ndànk saal ba ngay fanaane ji fii man maa ne ñaata.
Aywa ak na ngeen def?
Maa ngi fi.
Ana waa kër gi?
Ça va?
Aywa toogal, ñëwal toog, ñëwal toog xaar ko mu ngi ñëw.
Ça va, alhamdulillah.
Na ngeen def?
D'accord. Ñooy fi.
Ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ça va?
Ça va bien.
Ça va cool.
Noo tudd?
Man Max.
Ah, Max.
Oui. Oui.
Maguette daal maanaam nga def ci Max.
Maguette. Ouais.
Ça va?
Ça va bien.
Foo dëkk fii?
Non, Kaas balaa jógee.
Ah, kaas bii nii. Ah, kaas moom sorewul, sorewul kay.
Oui, soriwul.
Na ngeen def? Ça va?
Soriwul kay. Ça va, alhamdulillah.
An sa yaay?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi ci jàmm baax.
Mi ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. An sa papa?
Sam papa nag dafa génn àdduna.
Oh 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 oh, c'est triste, triste na, triste na, triste na.
Ok.
Waaye Yàlla moom gis nga rek, Yàlla moo wax kullu nafsin saa'iqatul mawti. An sa yaay moom ñaa xale ñaata at la war a am?
Sama yaay nag mi ngi am ay 60 ans.
60 ans mooy 60 at.
Oui. Waaw.
Si kooku màgget la moom baaxul. Yow nag?
Man 25 ans la am.
Ah, 25 ans, waaw, 25 ans.
Oui.
Yaa ngi ci as bu baax bi, yaa ngi ci as bu baax bi, am koo jëkkër?
Non, amaguma jëkkër.
Looy xaar?
Ah, damay xaar nag góor bu jullitee, bu am yërmande, baax, bëgg ma, mais dama ko gisagul.
Moom ah góor nag moom xam nga da nga war a respecté jigéen, di ko jox cëram, ndax jigéen moo ñu jur. Sama genre gi xanaa miirul miirloowu la.
Waaw, sa genre gi ñooy baax, ñooy jullite, ñooy yërëm jigéen.
Ah, gis mi ngi noonu, man nag may gis nii. Waaw, bu ma la teewoon nga xam ni maa mën a yor gune.
Lay wax noonu.
Wallaay dëgg la.
Ah, man daal sa genre gi lay wër.
Waaw, maa la wax loolu de. Ah, dal nga ci ku baax.
Oui.
Eh man nag man góor laa goo xam ne damaa am diine, respecté jigéen.
Ah. Ah.
Te aleykum salaam. Ça va maa fi?
Ci loo nekk.
Ma puce.
Ah, yow tamit nit bu lay seet si da ngay teel a kii, da ngay teel a kii sànq wala mi ngi fi. Ku baax la nag, ku baax a ngi nii, ku baax la, xale bu baax la, wax dëgg Yàlla.
Ça va? Dëgg la.
Maa ngi leen di bàyyi ngeen waxtaan. Maa ngi leen dégg maa seet soo demee niil ma sa yaay, niil ma ko bu baax waay, niil ma ko.
Dem. Ok, merci tant. Dina ko dégg. Ok.
Maa ngi si fële dégg nga. Ay xale yi rek.
Waa xarit, xarit,
Max, yow loo doon wax ak kii?
kii waxuma ak moom dara. Lan la yow?
Xam naa la. Werenge nga may werenge. Xam naa la bu baax. Bandi nga.
Yow nag loo sekk ak sa papa ji la la?
Loolu cëz. Après naa la tegal.
Aha.
Waaw kay.
Cim. Man de bëgg naa lii. Nii nga def. Ah, yaa ngi am jàmm.
Maa ngi fi. Maa ngi sant bu wér.
Ah, man nag gis nga yi ngay sol nii daf maa neex.
Ça va.
Ay nii ngay sañcee, xale dafay sañce lu rafet waaye mel ni sa mag gi nii moo nga benn place rek.
Moom xanaa kii la, ibaadu la wala lan la, wàllu yu la.
Daa waya di kooku.
Ah, man bëgguma saari nit yooyu. Li ma bëgg nii nga koy def nii nii la. Nit boo ca tolloo da nga cay mettil ba mu metti, defar ba mu baax, ni ngeen koy waxee, yéegal ba mu kawe.
Boo rombee ku mel ni man ci mbedd mi danga koy bañ.
Lan mukk.
Léegi nag.
Pour gis ku mel ne ci mbedd mi di ko bañ, kooku kay dafa doo xaroo ma ko gënal. Man sa genre yi laa bëgg. Nit dafay nu nga koy waxee sexy, di sol lu baax loo xamante ni ah, waaye sa mag gi war nga wax ak moom de.
Dëgg la. En fait sax dama amoon benn souci.
Souci? Waaw.
Problème mu 500 000 laa amoon.
Kese loolu sa souci?
Pour changer sama garde cheveux.
Waaw kay, loolu dina ma ca neex. Léegi xam nga nu ñuy def, may ma ma dem ci sa yaay encaissé 500 000, ñëw ñu la ko duut, nga def lu la neex.
Man basé wu ma ci mère bi de. Yow laa ko laaj.
Waaw, léegi dinaa la jox 200 000, bu ko defee avance la ko, bu subaa ma duut la 300 000 yi. Waaye nag daa am nu muy demee nag.
Jarul wax, xam naa lépp. Ndax xam naa ne yow bu rajo nga.
Cim.
Yow maa mën ci yow. Waaw.
Gis nga nag ku yuuta neex a jàngal tifli. Yow ba ma la xool rek xam ni ah.
Du benn nag.
Cim. Maa la wax loolu de. Seq nga ko góor goo xamante ni moom xaw ma du daw yoole, xaw ma waaye yaali sax du ma ko daw. Man balaa nga ma yaali ma kepp la. Barke Rasulullaah.
Nga képp ku garaaw.
Cim. Man yow laay seet. Gis nga boo ko jàppee nii, loo bëgg suba ba ngoon jàppal ni sotti na, bul tax laaj.
Kon de lu ma bëgg dinaa ko am.
Jeex na.
Ndax mën naa lu ma ne.
Ah, yow de laay wër loolu. Waykat yi way nan ko sax, li ma doon seet gis naa ko. Tase nan de, waaye nag man dama aay de, dama am parsoog de.
Waaw.
Ah, waaye ma ci kër gi may xumbal, yaa ma gën a xam.
Musuma ragal loolu.
Foofa toj ku la kool koy xam ni ragaloo dara. Ah.
Waaw Penda, yow ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Temps yi daal dag maa off. Lii naka yëngu-yëngu yi nag? Maa ngi nii rek. Ah, namm naa la daal. Di bañ génn sàjj def luñ neex. Yooyu laa namm. Man maa ngi nii, musuma bàyyi. Waa baax na, ñu déggoo après. Neex na yow.
Yow Aïda, lan moo nekk sa diggante ak sama jëkkëru yaay bi?
Lu ma sekk ak moom?
Yow ba nuy soog a ñëw nga doon def ak moom nga saw, léegi nii nga def ak moom, doon ak moom ay gaañ. Lan moo fa nekk?
Ko bokkal kër moom di ngeen sekk jàmm.
Yow xam nga, yow man xam naa la, xam nga xam naa la.
Yow daal Nafi, yow nag yaa ngi may bëgg a jaaxal. Nafi yow mënoo maa may jàmm. Yow Nafi lan la? Xanaa lu may bon a bon war a mën a romb sama jëkkëru yaay gi.
Ah, yow ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi. Ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi. Yow boo demoon police dañ lay tëj de.
Nañ ma tëj. Sama yaay sax laay woo, xaaral ma woo.
Yow de wool sama yaay. Hee yaay, ma woo la sama yaay, bàyyi man ma woo la ko.
Woo ko. Moom la laay dooyee paa bi ay xale nekk fi.
Bàyyi ma woo la sama yaay.
May ma jàmm man.
Woo sama yaay de.
Genam.
Kaa ma xamal la leen. Billaay wallaay taala, yow duma la may dara ci kër gi yow.
Boo toppee doo gis dara.
Waa baax na, dina leer. Yow dina leer. Reewoo sax dangay reew reew.
Waaye di ba dee. Xaw ma nooy mën a xalaatee lu bon lool.
Waa toogal yow, bàyyi li ngay def yow.
Yaa ngi bég.
Kontaan naa ci yow de. Yàlla. Allahu akbar ya rahman, bismillah.
Allahu akbar. Waa lii lu mu doon? Aïda.
Sa doom ji.
Yaay, lii lan la?
Sa doom ji waxoon naa la ni dafa am rab.
Lii mooy li nga gis yaay.
Aïda, li ma gis mooy lan? Lii lu bon.
Kii nee woon na Dama dugg ci biir néeg bi fekk muy di waxtu.
Waa nijaay.
May ñaan di ñaan di ñaan, rab bi di ma sangul ma sangul.
Yow dangaa sañ a wetti. Bu ma ko was.
Aïda, lii lan la Aïda?
Yaay, mënoon na la leer ni ba ngay dégg wujje gi ngay laam-laame fan yi yëpp di ko dégg ci kër gi, mënu woon weesu kër gi te du fi doon génn tamit.
Ah, idda.
Jeeg may jeeg nag.
Nijaay yaa bon, yaa yées. Jeeg laa may nga jeeg nga may jeeg.
Waaw.
Aïda dana la wexaat.
Du li nga foog de.
Yow dama ne nga noppi.
Du li nga foog de.
Noppil.
Yaa ngi wax lu la wóorul de.
Dama ne nga noppi laa wax.
Lu la wóorul. Kii fii laa ko fekk muy waxtu. May ñaan ba yàgg samay.
Dama ne nga noppi nijaay.
Sangul.
Noppil. Ana ñaan lu ci sàngu wuti.
Samay raba ko laaj de.
Lan la ci sànni wuti?
Samay raba ko laaj de.
Nijaay yaa bon. Yow war ngaa xam ne sax yaruma. Ñii damaa liggéeyal seen baay ba Yàlla jël ko. Ma gis la yaakaar ne am nga diine, am nga sutura, am nga ngor, am nga lislaam. Ndekete ñeent yi yëpp waddoo woo ci benn. Ñàkk nga ngor, ñàkk nga diine, ñàkk nga lislaam, ñàkk nga sutura. Yow yaa bon, yaa yées, yow xam la sax daganut. Xam nga nag lu ma bëgg.
Yaay gis nga kii coofe gi nga gis ba dugg ci moom. Man intérêt googu la am ci moom ba dugg ci moom.
Dama ne nga noppi, Yow man li may wax ak yow après lay doon.
du ma noppi.
Yow dama ne nga noppi, mayatuma la nga wax. Xam nga lu gën a bon ci àddina? Xam ndey xam doom.
Astafurlah.
Àddina bi nag ñëpp dinañ ko dégg. Ay na jugal. Génn sama kër ca biti.
Fii rek di feneen.
Waaw ba tey.
Génnal nekk.
Li ngay ñeme te am fit.
Demal.
Ci biti. Eh jugal yow nijaay. Dama ne nga génn topp ci.
Si sa mémoire ba rab yi dem.
Dama ne nga génn bala maa réagir. Génnal nijaay bala maa réagir.
Mais ma réfléchir sa mémoire. Man ngay dàq yow.
Yow yaa bon, yaa yées, yaa sew, yaa mees. Allahu akbar. Ay waay. Way sama doom. Way. Wooy ay waay nijaay Tafa yaa bon. Ay waay Ayda Yàlla na sama àq dal. Woo ay waay. Est-ce que xam nga ne yóbbaale nañ sama xaalis? Maa mën a am xaalis nag, waaye xaalis mënumaa am. Nafi Mbay.
Sama yaay, Aïda xale la. Bu bon dee am kay sa borom kër moom moo bon, mais Aïda moom xale la rek. Kër gi moom la warul woon a génn. Te man dinaa wëri sama rakk ba fu mu mën a nekk ma jël ko indi ko fii ci kër gi.
Waaw ma loolu sax foo solu jëm ni?
Aïda laay dem seeti.
Nafi nga ne foo jëm? Yow laay waxal de.
Yaay damay jëli ji Aïda.
Sa tànk bu mu génn kër gi fa laa yem ak yow nag.
Sama yaay dañ ñoo jur rek nag de, waaye ñun ñoo bokk ndey ak baay.
Déggoo ma de, sa tànk bu mu fekk ji morom ji fa laa yem nga naan Aïda ngay seeti. Maa ngi xaar ba nga génn kër gi.
Sama rakk la de. Allo? Oui. Man la Nafi Mbaye waaw. Waaw bii sama numéro rakk la. Lan?
Lan la?
Yaay.
Lan la?
Yaay Aïda def na accident.
Aïda fu mu defee accident moo kan?
Dañ doon génn dëkk bi ci yoonu Gàmbi bi.
Woy sama doom. Woy yaay booy.
Yow mii yaa ma génn kër gi yaa.
Woy. Nafi Mbaye. Nafi Mbaye.
Yaay rek sama rakk yaa
Ay Nafi Mbaye bul wax loolu. Ay Nafi. Bu ma def nii. Wuy ma.
Yaay sama yaay rek sama rakk sama xarit sama yaay.
Waay sama doom ji waay.
Waaw, man maa sàkk woon waxtaan bi tey ndax gannaaw man maay taaw dama war a doxal te comme bàyyi nekkatu fi ma takk soxna indi ko ci biir kër gi pour sama famille la ak samay frère ak sama sœur. Ma bëgg nag Ibrahima mii moom dong laa am comme frère, nga jàppal ma ko bu baax. Nafi moom donte juddoowu fii, Amérique la juddoo, dof moom moo tax bokk sax ci réunion bi. Ma bëgg nag nga koy comprendre, jàppee ko comme sa grande sœur.
Waaw, damay wax alhamdulilahi rabbil alamina, di sant Yàlla rek, di julli ci sang-sang yi, ndax xam nga ne yaay sama taaw, Nafi Mbay moo ci topp, Ibrahima mooy sama caat. Te ba sa baay génnee àddina yàgg na, te boobu ba léegi yaa ngi uuf sa rakk yii, kenn mësu leen a dégg te Yàlla bu leen kenn dégg. Li nga def nii nag moom lay yaay ju nekk di ñaan Yàlla, dem ba takk soxna andil sa yaay ci biir kër gi. Macha allah. Aïda, ndax bu fekkente ne jigéen dañ koo muur jox ko borom kër, dama lay ñaan rek nga respecté sa borom kër te nga jàppale ko, suturaal ko, ànd ak moom ci ngor. Ndax kat li ma ko jur taxut, waaye ku am jom la, ku am fulla la, ku am fayda la ci boppam, ku am ngor la tamit. Boobu ba léegi mi ngi uuf rakkam yi te kenn déggule. Ñun nag nii lañ mel, amuñu benn problème. Ibrahima mii mooy sama caat, waaye dama koy dindi def la caat bi. Léegi yow yaay sama caat.
May naa ko.
Yaay sama caat léegi, macha allah.
Ah yaay booy de, man ni damaa kontaan sax, waaye de di la wax da di yow de Ibrahima, yow mii la nekk sa frère, mais man du sama frère, ndax yow doo sama jëkkër de. Ibrahima mii muy sama jëkkër, waaw, ndax boo demee maak moom nga fi bàyyi, ñoo fi nekk. Te Nafi nag daanaka donte yàgguma fi sax, waaye de naa ko comprendre, ndax li muy tëju ci néegam yépp, waaye loolu yëpp garaawul. Di la wax yaay booy, man doo sama goro de, yow sama yaay nga, ndax yaay jee nekk sama kër jamono gi yaa ma ko gënal. Fas yéenee déglu say waaw, di bàyyi say tere, loo ma digal ma def ko. Waaw, ndax boo ma doon dóor sax du ma fayu, ndax bu doon sama yaay jee du ma ko def. Di ñaan daal jàmm yàgg fi tamit.
Amiin, jërëjëf.
Grand.
Waaw.
Dégg nga ko. Sa jabar de, sama jabar la.
Réglel booy, fii laa la nar a.
Wax na la dëgg nag, wax na la dëgg de. Damay wax daal alhamdulilahi rabbil alamin rek, Yàlla na jàmm sax.
Amiin.
Aïda, tey bu ma ñëwee sama yaay wax na ma ak suma bro bi Cisco, xamal dina ma ni tey doon ngeen am benn meeting, nun koy waxee benn réunion. Yaa comme sama olof bi set na setul, ma bëggoon na ñu waxtaan comme yow suma sista nga, ka man fii laa namp comme olof Sénégal moom laa namp, you know. Sama jikko bi réglé wul. Tey damay nekk ci suma biir nekk, suba maa ngi ci ëtt bi, que dégg naa olof parce que loolu laa namp. Ma lay xamal ni jigéen bu fekkee da ngay sëy ci kër da ngay muñ, nga comprendre famille bi yëpp, sa mbokk ak jëkkër yi nga téye ñëppa. Ginnaaw li tax ma ñëw fii mooy suma yaay. Yaa mooy suma yaay. Man dama balaa nit di saaga suma yaay wala nga dóor suma yaay, danga may rey ba pare nga jéggi. Waxtaan nga ak ñoom, waaye man damay ñëw ma waxtaan comme man sa sista la, pour nga jàpp famille bi bu baax, you know, understand?
Dëgg la, ndax man sa yaay dama ko def comme sama yaay gi ma jur, te it dama la def comme sama sœur, te sëy rek moo ma tax a jóg. Waaw, di wax daal li ngeen ma sant rek loolu laay def daal.
Thank you. Oh, suba dama bëgg nga defaral ma ebe.
Ebe mënuma ko de, waaye naa ko jéem incha allah.
Dinaa la wax.
Incha allah.
Ok, maa ngi dem suma nekk.
Waaw, merci. Yaay, yaay, maa ngi lay seet sa néeg, fekkuma la fa, nekk yaa ngi fii ci néegu Ibu tëdd.
Fii daa gën a féex kat, sama néeg daa xaw a tàng.
Ah dëgg la, dama doon fóot di la laajaale yére pour ma fóotaale ko.
Ay Ayda, teggil naa la fóot mi.
Teggil naa la ko, jërëjëf waay. Déedéet, teggil naa la ko, jërëjëf.
Sama wareef la, génnee ko, mën naa ko.
Déedéet, bàyyi rek, am nga jërëjëf. Ndaama dama lay ñaanal rek nga am njaboot gu barkeel, macha Allah, jërëjëf doom.
Waaye de mënoon nga ma kaa jox, loolu dara yaay.
Déedéet, jërëjëf, jërëjëf doom, ok.
Waa xarit.
Nam naa la.
Maa la raw.
Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Jànk, lan laa la fekk nga koy def? Fu beere.
Waa gis nga de, jéeg laa nag, damay sëy.
Ku loolu kenn defatu ko. Fu beere.
Gis nga de.
Ak fi réew mi toll nii. Benn jéeg baleetul, benn jéeg raxasatul, benn jéeg fompatul. Yow sa jëkkër jóge Amérique. Ak Amérique ni ko ñëpp bëggee. Ku ne di ñaan Yàlla sa jëkkër di fa jóge. Sa jëkkër jóge fa, yaa war a mën a toog fi nga ne dangay bale ko fu beeree ka raxas ak a fomp.
Jànq, man nag sëykat laa nag, damay sëy. Su ma ko deful ku koy def? Dama koy def pour samay njaboot ëllëg.
Nga boo fi toogee di fu beere ba sa loxo yi changé woo fi koŋ, fii ngay toog di raay sa jëkkër muy teggi say loxo. Sa jëkkër boo ko raayee fii ba dara du ko jam ci sa loxo yi, dafay dara fii bàyyi dem takki keneen de, wala mu dem doxaani.
Jànq, là je t'arrête, ndax ba may jógee suñu kër sëy lañ ma sant te moo ma tax a ñëw fii. Te bu dee say conseil yu bon yi nga fay andi pour di ma conseiller, mën ngaa toog seen kër, ndax lii te conseil yi man xaaruma ko woon ci yow, ci keneen laa ko doon séentu, mais du ci yow. Man sëy moo ma fi andi te fa fii laa fas yéene sëy ba dee, ndax loolu la samay waajur santaane.
Xoolal.
Bett nga ma torop nag.
Dama am sama lu baax rek ñëw di la ko wax. Man dama laa bëgg, xam nga ndax dangaa sori ci man. Bëgguma sa jëkkër bàyyi la fi dem di doxaani de, wala nga raay ko mu lay xas.
Ba booba nii rek ngeen fi nekkee.
Benn jeeg baleetul, fi beereetul, fompatul.
Sa yoo leen bëgg a yàqal nit ñi seen sëy, waaye man de fii ngeen di ma fekk, du ma ko may benn nit. Mariama, Mariama, sonn naa fan yii ci kër gi.
Lu xewati?
Xanaa sama goro gi, sama goro bi mayatuma jàmm, sonal na ma. Dépense bi léegi ci loxoom lay dal, lay tegu, mooy natt ceeb, lu ma laal mu ne ma tegal, sonn naa daal.
Waay, lii bettu ma de, lii bettu ma, ndax fii laa ñëw di la wax lii rek laa doon bañam. Ba ma ñëwee ci yow, bu ma lay wax de danga maa wàññi ñàkkeer sama, te boobaa doom day jàmm rek laa la bëggaloon. Lii rek laa doon bañal. Waane Cisco moom?
Cisco moo ngi fi, waaye boo waxee mu naan la muñal muñal, te xam nga mooy sama borom kër, dama war dégg ay ndigalam.
Muñal muñal ba kañ? Muñ ba kañ? Sa goro moom bi ma ñëwee fekk ko ci kër gi rek ak kanamam bu ñeme laa xam ne du la bàyyi nga sëy sa sëy. Ñoom dañuy sëy seen sëy ba mu jeex, bëgg a sëy seen sëyu doom yi.
Ah, man daa bett.
Seen doom yi buñ taxee jabar ñëw ci kër gi ñuy wujjeeg ñoom, loolu fu ñu ko teg?
Ah, jaaxal.
Mais man duma la seetaan mukk ci àdduna.
Ah, damay xuloo wala damay xeex?
Xuloo xeex xeew na jànk, loolu kenn defatu ko. Xuloo xeex non, kaay ma wax la ni ngay def. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Dégg naa li nga wax. Yow na sa xel dal.
Baax na.
Melal ni am na. Na sa xel dal.
Incha Allah dinaa ci taxaw.
Bul wax dara. Yow melal ni mat na.
Dugalal ma ko sama compte. Dinaa lijjanti loolu.
Bul wax dara. Melal ni mu ngi sa biir compte.
Gis nga lii, ñaari ñuul yi ci nekk, bu mag bi pour sa jëkkër Cisco moom lañ ci tëj, bu ndaw bi pour yow la, loo ko wax suba ba ngoon loo lay def. Waaw, maa bëgg nag nga essayel ma ko tey. Est-ce que yaa ngi dégg?
Dégg naa bu baax.
Maa bëgg nga tijjil ma ko, waxal ma Cisco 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 ba muy ñetti yoon nga tifli nga tëj. Ba amul soxla fii.
Musu fee am soxla. Néeg bi soxla bu mu fi am man la yónni te maa ko koy defal.
Waa loolu dina ma neex. Ne ma ko teggal ni bu mu la sori.
Yow na sa xel dal, tey jii laa koy tàmbali. Su ñëwee dinaa ko ñaan 150 000.
Eh way Samba. 150 000 laay dégg de. Aloo ci am?
Ah, loo ci bëgg a yow it jànq?
Ah jànq tamit sama àq dox. Sama tànk yaa ngi nii weex tàll.
50 000 léegi yaay borom.
Eh way Samba. Waa loolu dina ma neex. Waa dama jox 10 000 sax ma paas ci.
Xanaa am koy dindi ci 50 000 yi tamit.
Ah jànq bàyyi ko. Sama frisé bi bu ko fàtte.
Bul wax dara, yow loo bëgg nay jaam.
Mon amour.
Oui, Ça va, je vais bien.
Comment tu vas? Tu vas bien, lu bees?
Ça va. Ça va bien.
Yaa ngi cool.
Maa ngi nii rek.
Naka ta journée?
Ça va, alhamdulilah. Wàcc nga?
Ça et toi, wàcc naa.
Ba sonnoo rek.
Sonn naa tuuti rek.
Massa.
Mais ça va quoi. Yaa ngi cool.
Ça va nii rek, maa ngi nii.
Waa mais gàlle bi xanaa kenn newu fi?
Waa gàlle bi de dañoo demoon fii benn décès moo am ci koñ bi, foofu lañ demoon.
Ah yee, mooy bi ma mère bi doon wax noonu. Waa dëgg la, tu as raison. Waa mais bébé, laa ni moom j'ai un peu faim quoi. Doo ma defal mañ.
Naa la defaral.
J'ai trop trop faim.
Mais dama bëggoon dadi 150 000. Pour jënd cheveux daa am sama benn dëkkandoo bu dëkk fii moo koy jaay.
Ok.
Léegi 150 000 laa soxla woon suba pour jënd ko suba.
Waaw non, loolu jarul muy xaar demee. Attends, moi je te donne tout de suite comme ça nga dem gérer loolu. D'accord? Ça te va? Ok. Bon. Allez, vas-y. 150 000 mi. Léegi vas-y maintenant nga dem nga gérer sa cheveux bi.
Ok, merci.
C'est cool.
Aïda, Aïda, ah xanaa Aïda newut ci kër gi ah.
Yaa na nga ne.
Sama kol gi da laa bëggoon nga bàccal ma ko boo pare.
Sama loxo day metti.
Kol gi rek laa wax nga bàccal ma ko ci.
Sama loxo mooy metti yaa na.
Ah yow de Aïda damaa gis man fan yi dangaa soppeeku. Semaine a ngi nii su ma la yónnee doo dem, lu ma la sant doo ma ko defal.
Parce que yaa na yaa ma teg bët. Yow li ma waroon def ci kër gi yëpp yaa koy def. Mayoo ma dara. Dépense ak lépp léegi sa loxo lay tege. Yaa ma teg bët.
Aïda man ngay waxal. Man la yaay Cisco di.
waxal. Sa doom a ngi fii ci kër gi nga def ko princesse, man nga bëgg ma def sa jaam. Aïda defal ma lii, Aïda laa ak lee, looloo fi jeex day dagg.
Aïda dafa doy, yow ku ëppal nga nag. Yéen daal bu ne bu ngeen dee ngoro yoo di sukk ak a raam ak a neexalaat. Su ngeen fexee nag bañ takk leen ngeen dugg ñaari weer ngeen wane seen bopp. Man du ma mag mu xale di suuf saaf su fa mu yegg di ma ci riik. Yaa ngay dégg, man maa jur sa jëkkër, li ma neex loolu lay def.
Waaye maay jabaram, lii neex maa ko koy jox ba mu yëg ko. Parce que yaa ma bëgg a def wujju yow. Nga sëy sa sëy ba pare bëgg a sëy sama sëy te loolu duma la ko may.
Aïda nag osé nga. Yow yaa bon. Yow yaa ji yaa yor ji koy kaani xeeñ rafet ci kaw te ñaa te wex ci biir.
May ma jàmm waaye nag ma dimbali waaye yow.
Yow yaa bon. Waaye fii la ma Cisco di fekk. Dinaa ko xamal lépp nag, ndax man duma sa waroon, ndax moom man maa ko jur. Kii mooy yabaate. Allahu akbar.
Aïda, Aïda, yow yaa ñëw ngay tontu suma yaay. Suma yaay mooy sa moroom.
Sa yaay bu ma wax ko boppam.
Prochaine fois nga saaga suma yaay ma rey.
Man maa sàkk woon waxtaan bi tey ndax gannaaw man maay taaw dama war a doxal te comme bàyyi nekkatu fi ma takk soxna indi ko ci biir kër gi pour sama famille la ak samay frère ak sama sœur.
Ah Dëgg la, dama doon fóot di la laajaale yére pour ma fóotaale ko.
Ay Ayda, teggil naa la fóot mi. Teggil naa la ko, jërëjëf waay.
Lii rek naa ko fóot yaay, garaawul.
Déedéet, teggil naa la ko, jërëjëf.
Jànk, lan laa la fekk nga koy def fu beere?
Waa gis nga de, jéeg laa nag, damay sëy.
Sa jëkkër boo ko raayee fii ba dara du ko jam ci sa loxo yi, dafay dara fii bàyyi dem takki keneen de, wala mu dem doxaani. Gis nga lii, ñaari ñuul yi ci nekk, bu mag bi pour sa jëkkër Cisco moom lañ ci tëj, bu ndaw bi pour yow la, loo ko wax suba ba ngoon loo lay def.
Yow de Ayda, damaa gis man fan yi dangaa soppeeku. Semaine a ngi nii su ma la yónnee doo dem, lu ma la sant doo ma ko defal. Changé nga de.
Parce que yaa ma teg bët. Yow li ma waroon def ci kër gi yëpp yaa koy def. Mayoo ma dara. Dépense ak lépp léegi sa loxo lay tege. Yaa ma teg bët.
Aïda, Aïda, yow yaa ñëw ngay tontu suma yaay. Suma yaay mooy sa moroom.
Sa yaay bu ma wax ko boppam.
Ibrahima, Nafi Mbay wartoon a dóor kii.
Da ko waroon rey.
Déedéet, bul wax loolu. Moo ko man, moo ko ëpp doole.
Mais Aïda mooy kan?
Diglul ma wax la, waru ko woon a dóor, waru ko woon a fekk ba néegam di ko dóor.
Aïda, Aïda, lan la? Lan la? Dis-moi, qu'est-ce qui se passe?
Sa yaay moom ma fekk fii naan cagalaa ba pare na fi naan maa koy tontu, mu ñëw fekk ma fii mbéj ma.
Nafi Mbaye dala dóor? Non, xaaral ma ñëw.
Gis nga man fu mu fekkoon dama koy rey, du jugee fële ci àll bi ñëw bëgg a tas kër gi.
Dama ne la waru ko woon a fekk néegam di ko dóor, bul waxee noonu Ibrahima.
Waaye da ko war a dóor nga bul waxee noonu.
Waaw mais yaay, lan mooy problème mu Nafi Mbaye? Lan mooy problème mu Nafi Mbaye laa bëgg xam ba muy dugg sama néeg di dóor sama jabar.
Cisco
Nafi Mbaye du américaine, noppi ma. Géwél la, deretu géwél la nam ba ko war a nangu. Bés bu duggatee sama néeg dóor sama jabar dinaa ko noq. Te ma koy noq
la. Boo ko noqee ma noq la yow.
Mooy sa yaay.
Yow jigéen moo tax nga tiim sa yaay di ko yuuxu di wax n'importe qui. Gis nga Nafi bis boo ko laalee laa la wax man nga koy diggaale yow.
Ibrahima toogal.
Yow doo sax nit, yow góor yaa nga yow.
Ibrahima.
Yow jigéen moo tax nga taxaw fii di wax sama yaay di wax n'importe quoi.
Ay waay Ibrahima.
Gis nga kii bu meloon ni yeneen mer yaa ngi ci mbedd mi di dawal laa la wax.
Ay waay Ibrahima.
Yow du nga prendre kii toog. Defaloo ñu dara, joxoon ñu lekk, joxoon ñu naan, sama bàyyi dafay bàyyi alal ju bëri. Yow doo dara yow, doo tus.
Da koo jurul, juróo ko moo tax ngay doxalee nii, juruloo ko.
Nii ngay waxee ak man.
Yow nag da nga natt sa bopp, mais maay sukki say laaf yow.
Man faalewu ma la yow.
Toogal, kii sa mag la, bul waxee ak moom nii.
Faalewu ma la man.
Waa toogal.
Ay kii vaurien la waay.
Waa toogal. Baara, man de boo gisee ma woolu la tey, Cisco daal moom la jabaram monte mu nekk ci kër gi, lu ne mu def ko fi démb. Mook Ibrahima daanaka rayante lañ def ñoom ñaar. Ayda daal laa doon waxal di ko bàcciloo ak kol dong mu yàq ma ca lu ne. Nafi Mbay yëg ko dóor ko ba muy bëgg a dee.
Mais c'est normal Nafi réagir de la sorte, parce que koo xamante ni day girante ak sa yaay mbagg, ah, di ko wax loo xam ne neex ko, c'est normal Nafi Mbaye réagir noonu.
Waaye Baara, bul wax loolu. Nafi Mbay xam nga ne wérut te li mu def nii kenn sant ko ko. Cisco nag soppeeku na, soppeeku na.
Ah, Cisco moom lan moo ko dal? Dafa commencé dof wala dafa am problème? Lan moo ko monté de la truc du genre?
Kenn xamu ko Baara,
Parce que Cisco maa ngi moom xamante nañ melu woon nii, lan moo ko mën a fëkk?
kenn xamu ko. Ah, man daal xam naa ne yaay xaritam, yaa koy wax dëgg te sincère nga. Su ma sañoon nag nga waxtaanal maa moom ndax sama doom soppeeku na te lii gënalu ma.
Waaye jigéen léegi nag génération bi ñoom sëyatuñ, dañuy ñëw seet si rek mais sëyuñu.
Ah, moo taxit de doy na waar de,
Mais nag yaay, loolu na sa xel dal, parce que Cisco sama xarit la, maa ngi moom yàgg nañ. Je ferai tout mon possible pour que yéen ñaar ngeen delluwaat ensemble, famille bi regroupé waat incha allah.
moo ma gënal de incha allah.
Mais Cisco, yow lan moo xew? Yow jigéen moo tax ngay girante mbagg say waajur bu jigéen, te sa soxna bu muy ñëw fii nii Gis nga nu mu mel, sa yaay toppatoo ko. Fan yii yëpp nag sa frère ak sœur yi ñu may clamé ak yow. Yow lan moo yow lan la?
Booy yow bëri nga wax. Est-ce que jotul nga dem def revue de presse ci télé?
Te wax nga dëgg, parce que yow meloo woon nii, parce que loo xamante ni kenn sañ loo ko wax, man mii sa xarit man maa la koy wax. Cisco dafa jot ma wax la dëgg, xoolaatal bu baax na ngay doxalee.
Non mais booy yow, Aïda sama jabar la, ma takk ko jëlee ko seen kër indi ko sama biir gàlle. Yow da ngay cautionné ma nu nekk ci kër gi fii, Ibrahima, Nafi, ku nekk di teg lu nekk ci daram, lu nekk ci kaw, te man muy sama soxna ma xam fi mu ma féete, fu mu ma yóbbu man maa ko xam. Donc du ma nangu kenn di bundu xataal sama jabar. Mère moom du ma wax ay waxam quoi.
Man benn conseil laa lay jox, parce que waajur dafa doon li nga xamante ni dafa fort te mooy sa gàllaaj. Lenn rek laa lay ñaan, nga changer sa situation par rapport ak sa famille. Tu n'as qu'à changer.
C'est bon.
T'as compris?
C'est bon.
C'est Kata à la prod.
Aïda, Aïda, man damaa ñëwoon tey rek pour waxtaan ak yow, ndax man dama laa def comme doom bu ma jur. Yaa ngi Nafi Mbay rek laa yemale, ndax Nafi Mbay sa mag la, te ay xarit ñu ngi lay bëgg a yàqal Aïda, te meloo woon nii. Su ma sañoon nga xoolaat sa bopp, defaraat sa sëy, ndax li fi amoon jàll na daal. Kon nag su ma sañoon nga mel ni nga meloon, yaa ngi Nafi rek laa yemale.
Ah baax na, may ma ñëw xaaral ma appel bi.
Allo, oui, ci loo nekk?
Xoolal ainsi talumaa jaama sante mère bee ma fekk léegi sama biir néeg naan daf may yedd.
Conseil bu ko mës a gëm, mère bi bu ko mës a gëm, mësul laa conseil ci àdduna. Gàllaaj la lay indi sa biir nekk.
Gàllaaj.
Te instant bi sa jëkkër yaa ko téye ci sa loxo. Waaw, xoolal li ma lay wax, danga ko dégg. Bu ko yërëm, nanga ko dóor ba mu sangoo deretam wala bala muy génn bu mu yóbbaale bëñ. Waaw.
Baax
Ñaf.
C'est Kata à la prod.
Yow man ngay dugal liggéey sama néeg.
Allo, li ma lay wax fan yëpp nga di ko weddi.
Ay Aïda, ay Aïda, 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 nii nga may.
Boo demee sa kër léegi di nga ci tegal sa bopp sa bët. Te boo demee sa néeg ci sa rukk coiffeuse ci rideau bu beige bi, am na benn butéel saafara bu fa nekk bu am lu ñuul.
Aïda, nii nga may def, yaa ngi Nafi Mbay laa yemale rek.
Yemale woo ñu.
Ay Aïda.
Gisagoo dara.
Yow lañ fa tëj. Fekk butéel boobu nag mi ngi fa, lépp lu ñu la wax soo ba ngoon lool ngay def. Allo.
Man ngay Yow gisagoo dara sax.
Ay Aïda, bu ma def nii.
Man ngay Man ngay dugal liggéey.
Ay Aïda, bu ma def nii Aïda. Ay ay.
Yow gisagoo dara sax.
Ay Aïda, nii nga may def Aïda.
Eh Aïda, sama yaay ngi dóor yow.
Du li nga foog.
Merde laa la wax, amoo loo wax.
Du li nga foog, xaaral ma
Noppil. Yaay.
Déglu ma expliqué.
Noppil. Da nga am looy wax yow imbécile. Yow tu m'as déçu yow Aïda.
Wuy sama ndey ku ma yàq.
Yow xam nga ni koo ëpp li mbokk mënoo ko jëw.
Ay waay.
Yow ma takk la naturellement. Yow ma takk Noppil.
Xaaral ma expliqué.
Ngay def lii di yàq sama àdduna. So jënd. Yaay. Yaay. Jugal. Jugal. Yaay baal ma àq yaay booy. Lépp lu ma dal rek sama àdduna lii moo ma ko teg. Baal ma. Jàppal ne ko jeex na yaay booy. Baal ma.
Naka jekk ma xam ne du mel ay man ak Aïda.
Maa ngi jégalu yaay booy di tuub. Li ma doon def yëpp tey moo ko. Baal ma àq yaay booy.
Eh, kaay kaay kaay, yow laa doon seet. Yow yaay jàmm, yaay imbécile, yaay nit ku bon. Ak yow li ma la defaral. Ndekte lii li ma dugg nii yëpp yaa ma ci dugal. Bëgg a tas sama sëy.
Maa tay.
Ah, tu oses?
Oui. Yow nga jële ma dëkk ba indi ma Dakar. Bàyyi ma fi dem sëy. Ma nekk ci dëkk bi di taxawaalu fu ma yendu tey bu subaa ma fanaan fa ca des.
Yow kon da ngaa jalouse?
Da ngay laajte.
Yaay nit ku bon.
Maay jalouse ba mu neex. Mbedd mi nga miin. Ñëwal ñu demaat ci mbedd.